Waaw, man bett na ma lool. Man it yaakaar naa tey ci bëccëg fekk ma war a dem fi may añee ak fii ñu doon dégloo Mia sorewut. Moom mi ngi ci Malick Sy bi, man maa ngi Rue 1 bi. Yaakaar naa Rue 1 Malick Sy ngay def, après Rue 1 ci laay romb sax di laajte lu xew. Wallaay la sim, Yàlla xam na ne xaw ma woon ni Mia moo fay kii wala ku mënoon doon. Gis naa daal caméra yi taxaw, am sama benn xarit, am na sax journaliste yoo xam ne ñu ngi ma doon woo que ñu kii, mën a leen déedéet, ma gàntal leen. Te bariwul lu may gàntal journaliste reporter, parce que xam naa bu ma nit ñi xamee ñu bari, yaakaar naa jeune reporter yi bari nañ ci, moo tax du ma leen di faral di gàntu. Bi mu ne mënta ñàkk, fekk ma am lu may wax ak Souleymane bu Web TV, ci la may ñaan benn kii ñu taxaw ci ñu échanger. Ma wax ko ci sama xalaat. Dama ñàkk a ànd nag ak Mame Matar Gueye ci démarche am, waaye li muy xeex dama jàpp ne ñu bari war nañ ko xeex, waaye ni mu koy xeexee, parce que man d'accorduma ci di xeex mbir ba noppi wëlbati ku mel ni yow yaa koy jox doole. Parce que ku xam artistes yi wala ñenn ñi suñ mënoon di fay sax di am li Mame Matar Gueye di faral di def, danañ ko def. Kon sooy xeex ak ñoom wala jàpp ne da ngay xeex ak ñoom, am na lu gën a efficace. Avant tout nag, j'interpelle, bu dee noonu lañ ko mën a waxee su ma ko sañee, président de la République ci lan CNRA. Am na bu ñu doon wax ne haute autorité de régulation boo xam ne moom la ñu jàpp ne moo gën a matale, waaye CNRA, comme ni ngeen ko déggee, ñu composé ko neuf membres. Benn bi muy président bi, moom la ñu def moom Mamadou Omar Ndiaye. Ki ci topp yaakaar naa mooy représenté femmes yi. Ka ca topp ñetteel bi représenté personnel communication, dégg nga ko, après communication audiovisuelle. Ki ci toppaat mi ngi nekk ci milieu art, ba tey yaa nga fa. Bi ci des milieu lettre, boo nee art ne lettre. Ñu ne sixième bi mu jógee ci universitaire. Bi ci des mu nekk droit de l'homme, après conseil de la jeunesse et personne de troisième âge. Maanaam lii gis naa ci ñeenti secteurs yoo xam ne daanaka ñoo bokk fu ñu jóge. Kon président de la République, ma lay ñaan CNRA bii, ginnaaw bi ñu demee ba pare ak ku mel ni Awa Bokar li coow li ko ci toppoon, xaj na ba ndëgg ni jëluñ fonction. Man mi boo jëlaatoon Awa Bokar li jiital ko, man loolu du ne li ma nekk Pastef wala dara, parce que avant dara dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Jiite naa ko 2 at ngay doog a falu. Yaakaar naa sax di sàmm sama culture sax moo tax ma mën a fal projet bu mel ni bopp Ousmane. Ñun dañu jóg depuis 2018, ñi ngi ci wax wolof ak xamle, waaye Sàmm Sunu Mbatit dafa taxaw depuis 2020 jàpp 2021. Kon moo tax coowal Awa Bokar li ni ma ko jëlee woon di ko xeexe, su ci ñëpp maandu woon it damay jóg di ci xeex. Waaye lenn laa lay ñaan, muy liñ war a gën a jagal bokk na ci CNRA nii mu composé. Dama jàpp ne tëddewul njaaxaanaay, parce que chaque fois ñi ci milieu showbiz bi lay doon, ñi nga xam ne aaye lu ñu dara mooy loolu. Dama jàpp ne kuréel gii di Ànd Sàmm Jikko Yi te Jamra bokk ci, ANCA bokk ci, Aar Daara bokk ci, Jamra wax naa ko, ak yeneen kuréel yu baree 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 bare, yaakaar naa bokk nañ ci ñoom li daaneel Macky Sall, parce que su ñuy wax acteur clé ki daaneel Macky Sall, Ousmane Sonko la ñuy wax. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi bokk nañ, parce que yenn jikko yi Macky Sall doon bàyyi ñu di ko yàq, Macky Sall, Wally Seck di taxaw sol yi rëy góor jigéen ak na mu doon def mel ni kuy fontoo nit ñi. Kon dama jàpp ne CNRA bi muy haute autorité yi biñ ko war a remplacer, tur bi laay fàtte nu mu tuddati. CNRA neuf membres la. Nga la waay ñi ngi lay dagaan, ginnaaw neuf membres ñu dolli yeneen six membres yoo xam ne dinañu bawoo ci église bi, waaye bawoo ci l'islam, rawatina Ànd Sàmm Jikko Yi ci secteur yu ci nekk, nga xam ne danañ leen dolli ci fii. Xaw ma noo ko mën a defee ba nga xam ne daal ñu trouvé wu ci loo xam ne ci wàllu diine ji ak yooyu ñu taxaw, nga xam ne bu boobaa kaaw Mia Guissé bii, ñooñu haute autorité boobu moo koy traité yu ni mel. Parce que man dama jàpp ne justice, dossier yi mu war a régler du jeex du xaaj.
Ndax am na ci yoo xam ne war nañ ko woyafal ba kuréel yu mel ni CNRA, ay CORED, ay ak yeneen yu mel noonu danañ taxaw di mën a aw justice ci yenn dossiers yi. Nga xam ne yu mel ni bu amee yu ñuy bañee ci suñu mbañ rus, su amee ñu mën a dem foofu. Moo xam ku mel ni maam Adama Gueye, maam Matar Gueye bokk ci, mën na ci bokk, ça dépend, parce que ñoom mën nañoo joxe seen ay kii, ku mel ni imam Babacar Sylla ak ñeneen ak ñeneen, soxna si nga xam ne mooy soxna si ima procureur Alioune Ndao, soxna si Diop ak ñeneen ak ñeneen ñu bokk ci. Ñi nga xam ne communicateur, du ma wax traditionnel, mooy ñi nga xam ne affaire culture, ku mel ni Baye Amadou Baxaw Diaw, wala comme ñoom ay Babacar Mbaye Ndaak, wala sëñ Mbaye Guèye Sylla, wala ñeneen, bari nañ ñooñu ñu bokk ci kuréel googu. Nga xam ne li fi am bu yàggut, nit taxaw ci jamono yii weesu koor gi, ku mel ni Ahmed Khalifa Niass jóg kàddu gum yëkkati teg ko ci alal askanu wolof. Tey kuréel googu war na ko recadrer wala recadrer télé bi mu nekk ak yooyu. Loolu ñu ngi la koy ñaan. Loolu benn la. Muy kon fii am na tey dafa mel ni saytaane moo gañe. Ku ñu ko yóbbee nag mooy Mame Matar Gueye, parce que dafa fekk mbir di ci mel noo xam ne di kaas lu ko jarut ba affaire bi ëppi loxo. Tey nit koo xam ne boo ko songee mu ne na dugg, mu mën la indi lay wu nekk. Dégg nga li avocat bi wax, nee na dana équipe xaw ma doo remplaçant yaay dugg. Waxe Mia waxewu ko noonu, avocat bi waxul dëgg, day kàcc. Mia waxewu ko noonu, li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Mais loolu est-ce que mën nga ci indil jafe-jafe musicien dëggantaan? Parce que wayu taaxuraan fekk nañ ko fi, mais li ci Mia boole muy daanaka denilewu, maanaam futtiku daanaka, wala sol lu ne ñàpp ak di ci booree manière, xañ na mu mën a yokk mbir mi, yokk xar mi kawar. Mais lii nga xam ne moom la Mia wax, nit yàgg na ko fi wax yu ni demee, te sax du soge nit yi comme ni wax ji sogee. Xañ na wax ji li ci sogee mooy siiw gi mu siiw ak Mia fi mu jógee doon promouvoir lu baax. Moo tax Mia, man dama lay wax ne bi la nit ñëpp jàppalee nii ba nga mel ni am nga ndam tey, dama lay jox exemple soxna si lay fàtte, Indonésie la woon, am kuñ fa àttee ne dafa naan sàngara, ñu war koo duma jigéen. Organisme droit de l'homme yi ñëpp jóg di ko xeexal, di ko xeexal, di ko xeexal ba gouvernement ba mujj abdiqué, maanaam ba mujj bàyyi. Mais biñ bàyyee ba gouvernement bi nar a seere, après ndaw si affaire yi dafa ñëw def équation ci bopp bi. Xam nga lu mu mujj wax soxna soosu Mia? Dane noo bàyyi leen ñu duma ma, parce que lii ni ma gisee ñu may jàppale te ni ma jàpp moom jàppale yi ñëw di ko jàppale moo ko tiital. Maanaam mu nar a doon benn doomu Indonésie mel ni ñebbe ci sën ci cin, nit ñëpp ay ñu tekkiwul dara, ay droit de l'hommiste wala ñoo xam ne ñu asaru ñëw di ko jàppale. Moom looloo ko mujj tiital ba mu ne hé, baleen ma, nañ ma duma, lépp lu yoon war a teg ci man loxo, lu lislaam war a def leen ma ko, parce que mi ngi doon xaar ëllëg. Mia da ngay dee, man damay dee, keneen ak keneen day dee. Mais ni ma la gisee day mel ni xeex bi yow la woon ak Mame Matar Gueye, mais day mel ni diggante lu bon ak lu baax ñoo doon sokkorloo. Mame Matar nag moo wayadi, parce que gis nga booy xeex mbir te xeexoo ko ci maandu, lu mel nii moo lay dal. Mais ñi ma gën a bett mooy yenn patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo dem ne dañ lay jàppale. Sànq am na ci koo xam ne ñoo bokk fu ñu nekk, ma ne ko yow li Mia def ndax xalaat nga sa doom def ko wala sa jabar? Waaw non, sama sa jabar. Mu ne ma waaw. Su ma ne ko Touba, mu ne ma buñ ko aayewul woon Touba ma bàyyi sama jabar sol ko def ko. Ma ne ko sa doom? Mu daal ne nangam ak nangam. Ma ne ko nit de lu muy bañ, waxuma rek dama bëggula tudd loolu, waaye dangaa war a commencer ndax bu ko sa way jur wu jigéen doon def di nga ci d'accord wala déet, sa doom doog a wax sa soxna. Waaye mbir bu leen ne lu naqari Makhtar Gueye neex ñu, bu leen def ko Makhtar Gueye contre projet bi ba lépp loo xam ne sax baax na ñëw ci projet bi taxoon ko muy sosal Ousmane Sonko, parce que kii Mélenchon ñëwoon na fi mu wax loo leneen Ousmane Sonko lu bokkut ak lu mu wax. C'est xanaa moom débat lu ma wax ne ma yow danga may attaqué rek nag. Ma ne ko non, attaqué wu ma la, dama bëgg nga tegewaat ci yoon wi.
Parce que man dama gëm ne day yàq combat wu ñi nga xam ne muy ànd sàmm jikko yi di même sax Jamra. Gis naa ay nit yu ci wax ne Jamra ban jumaa la masa tabax wala nangam nangam. Yéen tamit gëstu leen. Mame Matar Gueye du moom rek mooy Jamra. Déedéet. Kii nekk ñoom am nañ jumaa ji fii sëñ bi di jiite, nu mu tudd, imaam Massamba Gueye. Loolu mooy Jamra. Jamra yàgg nañ fi defar ay di taxawu daara, di taxawu leneen ak leneen. Da ngeen naan Mame Matar Gueye kay moo ñëw wayadil Jamra, wayadil xeex yépp mu ay neyaan. Man damay dem ba benn instant sax dama naan est-ce que sax nekkul di defal lobby yi liñ bëgg ñu defal leen ko Sénégal, mooy banaliser lépp, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. May wax nag ne gouvernement bi am na liggéey, parce que nag lu tax loolu mooy yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam, Ousmane nee na mooy royukaayam, yonent Yàlla Mamadu. Bi ñu demee ba xeex yi fi nekk yépp kii lislaam am doole, kenn ñemeetu ñoo song. Daf ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo fi des. Ñu ne ko yaa rasulallah, yow sa baay am sa dee Uhud, ñi dee Badar, ñi dee fee, nga ne loolu mooy jihaad ju ndaw ji. Ñu ne bu ci des, mu ne leen jihaadu nafsi mooy xeex sa bakkan. Te loolu mooy deuxième point bii, capital humain, gis ngeen ko, d'égalité et l'équité sociale. Capital humain nag buñ koy wax mooy ay ndaw yoo xam ne dañuy bëgg lu baax, am kersa, am mbañ rus, bañ a mel ni mbiyaa gise doon woote ay valeur ba daan wax naan ay jigéen du ne rek da nga naan dung pour ñu jàpp ne rafet nga. Xaw ma nu ko waxeeti woon ci xëtu Facebook am bi, mi ngi fi. Kon lii am, gis naa am ñu ne Mame Matar Gueye waa ji fi wax bu yàggut daal ne Alxuraan daal di sëriñam lam ca teg. Pourtant kooku Mame Matar Gueye jógoon na ci kooku, kooku du tey la ko wax, bi ko Mame Matar Gueye njëkk a dem wax ak moom ba jokkook sëriñam, sëriñam ne ko wax loowu ma ko te nangam nangam ak yu demee noonu. Mais kooku tey Mame Matar Gueye nekkul ne moom la lislaam wàcc ci kawam, du moom la Yàlla yónni woon, kenn la ci ñun rek, ay jullit la comme ñun. Tey way wa nga xam ne moom lañ doon wax sax sëñ Babacar tuus leen te bàkk ko mbay ak lañ ca teg, ñu ne ko yaaya fii fajal diine mbay ay daanam te ñépp la war. Ndax dañoo jàpp ne Mame Matar Gueye rek moo fi war a fajal diine ay daanam te fekk war na suñ xalif généraux yi. Damay laajte tey l'islam tey bu tumurankee ci Sénégal, noo xalif généraux la ñoo ci war a jiitu ci ñu koy xeex, ñi leen wër, parce que ñun Yàlla daf ñu nattoo nag ay mag la ñu am, ay 90 at daanaka la ñu am ci ñu toog ci jal bi. Kenn képp moo ci nekk gone tey, te du gone googu sax 60 atam tegal na bu yàgg, muy kii toog xalifa bu yàgg, bu yàggul laayeen. Bu dul kooku ñi ci des ñëpp ay mag lañu, pour bañ a wax màgget. Yàlla na Yàlla fekk seen fan, gën a may seen wér, mais am na ñu leen di déglul. Tey lii waa ji wax tey, mais ba mu ko waxee ca ngoon ga, sëñ bi waroon na koo yëg. Su fekkee ne ñi koy déglul ñi ngi déglul mbir mi ak di ko demal, ñu xool nuñ ci addu. Te pourtant dañ kooku dañ koy tudd sax di tudd yoonu murit moom sëñ Moussa moom day wax ne murit gi la gën a jege, mais ba ci ibaadu yi dañ ci war a wax li ñuy wax. Pourtant man dégg naa leen ci sax. Xam nga kon mbir mi nekkul ne Mame Matar Gueye rek moo fi war a nekk di fajal l'islam ay daanam. Fii boo doon bind lettre l'islam, man de buñ ma yónni woon lettre Sénégal di ma ko adressé l'islam, ma koy jox Touba laa koy yóbbu man, wala bu dee keneen ak keneen mu yóbbu ko Tiwaawan wala mu yóbbu ko Kaolack. Yu mel nii ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey soo demee tey ci ñaseen yi da nga fa gis nit di def di leen mbubboo ba pare sax di def naka su dul naka te kenn du wax, mel ni dañ koo approuvé. Nga ñëw ci murit gi ma doon noonu, waa Tiwaawan sax ñoo xawoon a tane ci côté bu te léegi daf ci bari depuis 3 at yi jàpp ñeent, dang ñoom rek ngay da nga ciy dégg ay nit di defi penalty yu dul jeex te duñ leen recadré. Kon sëf lépp am Mame Matar Gueye, mais kon ñun war nañoo xoolaat suñu bopp. Ni mu war a naqaree Mame Matar Gueye noonu la ñu war a naqaree, donte ne moom dinaa ne ko bàyyi la xeex yi, combat yi ngay ñàkkal fayda, amoo benn xorom, yow lu la ci jot ci lu demee nii yow la pour man. Parce que mbir xeex ko, maanaam li ñuy wax xarit bu dof noonu bu yeewu daf koo gën. Ñun ñii ñëpp On est interpellé parce que nag yonent bi ñun ñoo ko représenté, parce que ba muy waxee ñun ci xajatul widaa, ba mu waxee ne ndax jottali naa li ma Yàlla yónni woon ci ñun, ñañu représenté woon fekke woon jamono yooyu dañ na ko waaw. Ñooñu ñoom ñoo ñi yor diine, taabiina yeeg ñi ci des ñëpp topp ci ba tey, imaam yeeg sëriñ seeg ñëpp. Damaa tudd ñooñu rek parce que tey bu ñuy wax Sénégal ñooñu la ñuy wax. Kon Mia, man li ma lay njëkk a wax mooy wax dëgg Yàlla, man waxuma sax kàddu yi, mais seetaatal saw colin, parce que man bu dee waxin man li kii ci man bariwut. Xam nga dama leen jox benn exemple rek, maa ngi koy wax tey ndaga bu suñu maam suñu wala suñu baay Bu Kunta Njaay bi muy wax ci ndaga, nu ko waxe, mu ne man ak ndaga ci néeg bu lëndëm sago jeex, ndaga ndaga ku mu kepp nga walax ndiku ni woy sama ndey ndaga ndaga bu ma jàppee bu kenn àtte ne mooy sama xarit ndaga. Kàddu yi mën nañ ci jël jàppe ci, mais day passé ànd ak xalam gi ak yooyu. Mais nag comme ni Mia def boole ko ne dung ba pare di def yi muy def, wala daanaka ne bu may wax loolu ne ak bu may wax jigéen bu yëpp ne ràcc ci moom ak yu muy wax. Mais yooyu haute autorité de régulation la Sénégal soxla. Chantier yi ngay yor président de la République bari na, mais CNRA bi comme dañ ko fee teg te doxut, nañ ko fi dindiwaat, defaat nga defaat beneen kii, ñu taxawal kuréel goo xam ne 15 nit danañ ci nekk, ñu xool ñu nekk ña leen war a représenter à la place de tey fii nga xam ne tey yaa nga fa def. Tey man bu ma jàppee ne tey ci ni nga koy agencé rek tey, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo représenté femmes yi seen place, mën naa jël soxna Soosu Diop, soxna procureur Alioune Badara Ndao, pourquoi pas. Bu dee ñi représenté xale yi tey, xale boobu nga xam ne waaye tur wi laay fàtte, bon, comme conseil de la jeunesse mënul ñàkk, mënu ci ñàkk ki ko nekk ak yooyu, mais bon, mën nañu mën a xool, mais mbir mi daal mën nañ ko tëggee noo xam ne dana am ñu fa daje noo xam ne, parce que ay kuréel yu mel ni ànd sàmm jikko yi faaw nga dooleel leen, faaw ñu wut fu ñu dajeek ñeneen ñoo xam ne ni dañuy promouvoir. Te loolu sax mooy gën a tax suñu tubaab bi bëggoon a teg dara nga xam ne bu ñu yegsee fii dañoo ah Sénégal kat am na fa kuréel goo xam ne moom mooy def lii, dana tax yooyu dañ lay gën a sax yow aar, parce que dana tax yenn yi donte ne sax ni nga mel suñ borom dimbale na la ba nit ñemewulaa teg yenn yi, ndax gis nga ko premier ministre luxembourgeois boobu. Moo tax man boobu laa interpellé woon Mame Matar Gueye, ma ne ko yaa ngi nii président Diomaye dem ba Nations Unies, tribune Nations Unies, dëggal fa boppam, dëggal Sénégal, pipé woo mu. Kon yow looy xeex? Wala kon yow da ngay xeex projet bi, da nga naan lu naqari Ousmane Sonko neex ma, wala foofu Mame Matar nekk nag laa doon bañ Azoura ne fa. Azoura Fall da ngaa weere, ma wax la ko. Njaay Touba da ngaa weere, ma wax leen ko. Wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne su ngeen ko mënee sax waroon ko mën a rus taxaw ne da ngeen di jàppale Mia, parce que lan Mame Matar Gueye moo leen neexul. Mu mel ni ci làmmiñu daaru waxee, mais loolu laa d'accord, maanaam jàppale woo Mia, mais même man mii loolu laa wax, parce que man Mame Matar laa gën a contre li mu def. Pour man sax moo defal Mia promotion, parce que jël nit combat boo xam ne mënoo ko cee gagné, impossible. Boo doon jàpp Mia tey ci kàddu yooyu noonu, lan nga ko fay jàppee? Moo tax fi nga koy yóbbu, parce que yoon dafa diis. Mi ngi mel ni lu war a yem ci délit, ñu ne dañ koy criminaliser, day gën a diis. Mu ngi mel ni vol de bétail, d'accord ma ci criminaliser ko, parce que dafay gën a diisal, compliquer affaire bi, gën a charger justice ba. Te ñaata magistrat la ñu am? On a que 524 magistrats, am déficit u 1000 magistrats. Kon man comme vol de bétail ak yeneen ak yeneen, ba ci viol mii ñuy wax ni, man li ma gis man depuis ñu ko criminaliser ci la violé nit ba pare rey ko doo ko xew, parce que man mënuma d'accord nit ki ne dem naa fii, mais liñ may atte bu ma ko reyoon loolu lañ may atte la même chose, mais bu ma doonee ko saay-saay damay tenter sens. Pourtant mënoon nañoo dire sur peine yi nga xam ne mënoo cee jël lu yées 7 ans, 7 ans ak 10 ans benn la pour mu du reste di délit. Man li ñu war a criminaliser mooy vol À bande à col blanc yi nga xam ne tey ñooy détournement deniers publics wala xeet yu demee noonu. Parce que réew bu ñuy légiférer, dañu war a xool lan la ñuy légiférer. Doo ñëw rek ñu ne la suñu mbokk yi song la fee de doole wala nangam, nga ne criminalisé naa vol de bétail, te ba nëgg ni tey lañ dàqas gën a sàcc mbir mi. Ba pare sax dañuy sàcc ba pare rey, buñ naree feeñ rey ki leen ki ñu jàpp ne mën na leen a feeñal. Parce que lim doon jël, xoolal nga jël lu mel ni am aw bëy, aw bëy ça ne coûte pas plus de 35 000 francs lay jar wala 30 000. Yow nga gis ku détourné 2 milliards, 1 milliard, mu nekk délit. Ki dem sàcc aw tef bëy, ku ko sàcc ñu ne la yow crime la, te milliard nga mën cee am 29 000 bëy. Yenn yi xel moo koy mottali. Nañu defar suñu réew mi suñ bëggee kii, te bu ñu ne rek.